Yàlla rafetlu. Fa tabarakallahu taala, ñu ngi renouveler maag Serigne Mansour, ñu ngi renouveler sunu confiance sans réserve ci Serigne Moustapha ak ñi mu àndal. Di renouveler it suñu confiance ci njaboot yi topp ci gannaawam, di renouveler suñu confiance ci rakkam yi ko jàppale ci biir, jàppale ko ci biti. Ndax léeg-léeg daanu di dem ba yërëm leen ngir Yàlla ak coono, daa dem ba dootoo mën siggi xool leen. Waaye xam nañu li tax ñu di ko def. Xam nga Serigne Babacar Sy lu mu waxoon Serigne Cheikh, daf ko ni woon bu ëllëgee kër gi lu ci tardé sa maam yow la koy laaj, duma ko laaj man, du ko laaj sa baay Mansour, du ko laaj keneen. Mais kooku responsabilité la. Këru Cheikh ni mu toll ak la ci biir, ñu ni la bu tardé yow la ñu koy laaj. Am na luñ ko ci sédd. Mais li ma gën a yéem, maa ngi ko koy wax, Serigne Moustapha fekke na ko, Serigne Mansour fekke na ko, Maam Maodo Mële fekke na ko. Ma ni ko sëriñ bi, li ma gën a jaaxal mooy lu tax léeg-léeg sa turandoo ngeen di lijjanti lu góor gi yëgul, lu Serigne Babacar Sy yëgul, moom mu lijjanti ko turandoo, parce que xam ci dara. Li ma gën a yéem bokk na ci, waaye sama xel dafa dellu ci lu ko Serigne Babacar Sy daan wax. Serigne Babacar daf ko daan wax ni sawaratuma ci weranteeg yow, parce que bu ma tàmbalee sa turandoo ñetteel nu te yow lay faral. Gis nga loolu yépp ak cër bi ni mu toll, mësu leen dégg oto bu takk rajo ni mu ngi koy ziyaara ji. Ëpp na ko, ëpp na ko, waaw. Mësu leen koo seen mukkit xàmmee ko ci kaala gu rëy walla dallu marakis yu rëy. Soxlawu ko. Bi ñuy ñëw dafa ma ni sama mbaxana mi de dafa mel ni mbaxana xale la. Ma ni ko rafet na, tabarkalla, ma ni ko solal rek. Waaw. Ma ni ko baax na. Waaw, ma ni ko tabarakallahu baax na. Waaw, ma ni ko tabarakallahu yow, ma ni ko baax na. Waaw, comme moom Ndar la dëkk. Waaw, moom jàmm rek la xam. Waaw, moom yiw rek la xam. Gis nga lu lëj, lu lëj, xam nga ñu ko lëjal ñun ceddo yi juddoo Tiwaawan ca biir Kajoor, waaye du ci moom mukk. Du ci moom de. Waaw, moom mii du ci moom. Waaye ñun nag léeg-léeg ñu yor kaala sëriñ, léeg-léeg ñu yor maaka ceddo, booboo yàqu yëpp. Bu ko defee ñu déglu ko. Ah, fa tabarakallahu, Sëriñ Moustapha wax na leen. Première partie fii la woon, Yàlla may na nu ñu def ko. Deuxième partie fii la woon, Yàlla may na nu nu eggale ko. Troisième partie fii la, Yàlla may na nu ñu ngi koy defaat tey ci kàttanu Yàlla ak yonent bi barke sëriñam Cheikhul Khalifa. Tiwaawan la nu jëm. Tiwaawan la nu jëm de. Xam nga kuñ fay fekki? Sëriñ Babacar Sy. Bu ruuxam tiimatul jawwu Tiwaawan rekk ñu bàyyi Tiwaawan. Ruuxu Sëriñ Babacar Sy.
Fu mu toog ruux Sëriñ Babacar a ngi survolé jaww ji. Moom Seyid Cheikh laa wax, bokk ko kenn, moom rek moo ko moom. Waaw, ba tax na ñun cëram xamuñu ko, parce que benn cër lañu defe ni moo gën a fort ci cër yi doomu aadama di am ci cadre diine, mooy pour mu nekk xalifa. Mais loolu lañu yaakaaroon ni bu ko nekkee mu doy ko. Serigne Babacar Sy jóge fi 57, ñëpp ne dafa bëgg nekk xalifa Sëñ Babacar. Mu dem ba 59 mu formé parti politique, ñu ni jeex na, dafa bëgg a nekk xalifa Sëñ Babacar wuutu Senghor. Ku mën denc tontu la, yàkkamtiwul dara, tontuwul loolu ba 67 mu wax ni ñi ni dama bëgg a nekk xalifa Sëriñ Babacar Sy, mu ni xamunu ma. Ñi wax ni dama bëgg a remplacer Senghor, xamunu ma. Mu ni billahi alladi la ilaha illa huwa, moom moo ko wax. Mu ni cëru Yàlla benn rek laa ci mébét pour am ko, mooy nubuwa yonent bi. Mu ni bu dee xilaafa Sëriñ Babacar Sy xeeb naa ko ba faw. Loolu moo ko wax ci rajo en 1967, tontu ña doon wax 57, tontu ña doon wax 59. Mu ni bu fekkee mës naa xeemeem xilaafa Sëriñ Babacar Sy, waaw, nubuwa yonent bi la mës di xeemeem. Mu ni ñi wax ni itam dama bëgg a nekk place su Senghor, mu ni Senghor li mu nekk du nguur, alkande la. Mu ni ndax dugg ci oto piip piip jeeg par par yi gor yëpp nga tàddeel seen soxla, mu ni loolu mooy nguur. Mu ni alkande la. Mu ni bu may mébét nguur, nguuru Alexandre le Grand ga lay mébét. Mu ni bu dul nubuwa yonent bi nag du nguuru Alexandre le Grand, benn jënu óoba moo ma leen gënal. Waaw, jënu óoba, parce que mën nga ci añ yaag sa njaboot lu mu bon bon te mébét teguwul fenn. Waaw, parce que xilaafa balay jariñ sax. Waaw, moo tax mu dem ca yonent ba teg mbagg loxoom ci mbaggu yonent bi. Waaw, wax ni moom laa mébét nubuwa. Waaye xalifa nga rek, man ma ñëw wuti léegi kaala ne leen je suis le calife de Serigne Babacar Sy. Cooway bari, waaw, cooway bari, moo tax mu ni soxlawu ko. Waaw, boo ko fa dàkkee rek doo ko gis. Xam na boppam, ñun ñoo ko war a xam. Xam na cëram, ñun ñoo ko war a xam. Ñi ngi sant Yàlla nag ndax fañ koy dàkk te du fa ne. Waaw, boobu rek mooy li am solo. Ñu sant ñëpp, ñaanal Yàlla ñëpp, tabarakallahu, ndokkeel ñëpp ci bés bi. Ñu déglu ko mu wax ak ñun li muy wax ak ñun, ñaanal nu Yàlla. Bu fekkee natt na ni ñaanal réew mi jot na mu def ko, bu fekkee ñoragul mu bàyyi ba fa mu ñore mu def ko. Parce que duñu ko jiitu ci dara, moo nu gën a xam lépp, lépp bàyyi nañ ko ci loxoom. Fa tabarakallahu, Yàlla sàmmal nu ko. Waaw, Yàlla mottali yéene Cheikh el Khalifa ci moom, Yàlla mottali yéeneem ci Cheikh el Khalifa, Yàlla sàmm njabootam nag. Waaw, Yàlla sàmm njabootam. Damay wax ni fàtte naa ñaanal son bopp bu yàgg. Waaw, njabootam lay ñaanal ndax bu ma ko waxee dugg ci biir. Boobu rek moo am solo. Yal na Yàlla defal nu jàmm biir ak jàmm biti. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum.
Dafa mel na jamono soj la. Waaw, ñaare boroom sedd yi dañuy am soj, mooy sunu feebar nun ñëpp tabarkalla.
Waaye itam li ma jote dégg
daaniki tabarkalla, yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla barkeel, ñu dégg ko te it man ko jëfandikoo tabarkalla.
Mu mel ni itam
dafa am benn kilifa, Iliman Manjaay ca Ñooro, xaw ma miin ngeen ko walla déet. Waaw, Sëriñ Babacar Sy ni ma demal seeti ko te nga ànd ak El Hadj Ousmane Kane bu Kaolack. Ba ñu demee ñoom ñaar ñu tàmbale di bëre ca ëtt ba. Ndax tooñante. Mu ni ko indil naa la gan. Sëriñ Babacar moo wax ni naa indi sa doomu bopp mu seetsi la. Dafa mel ni nag bu yeboo ndaw yi takku te taxaw, ndax itam jamono dafa am boroom, te ndaw yi ñooy boroom, mag ñi ñooy seetaan, ñooy ñaan, ñooy gàgganti, waaye ndaw yee ko moom nag, te bu ñu ko xamewul noonu du baax.
Mu ni ma xam-xam de ñaar la. Mu ni ma xam-xam bu jur jumtuwaay ak xam-xam bu jur jikko. Mu ni ma boo tànnee benn bi bàyyi benn bi, àdduna tukki. Xam-xam biy jur jumtuwaay boo ko tànnee bàyyi xam-xam biy jur jikko, àdduna tukki. Ndax jikko mooy sangu jumtuwaay. Mu ni ma sa maam Qaadi Moor Anta Sali Mbakke moo ko waxoon sa maam
Tafsir Maba.
Mu mel ni kon nag jaaxle jamono ci xale yi la ëppe. Mag Su amee boroomam du gaaw jaaxle, wante ndaw bu jamonoom jaxasoo mu jaaxle. Te àdduna lan moo nu fi indi lu dul jaaxle dindi jaaxle ga? Loolu rekk nu fi indi, du leneen. Ndekon du nu tàmbalee ci biiru ndey ba nekk liir, ba nekk perantal, ba xëy nekk màggat, Yàlla du ko soxla. Kon soo gisee mu soxla mu doxe noonu, kenn ku nekk mu xam sa yitte ak sa jom moo tax mu def ko. Te yitteeg jom nag lu am solo la. Bu ko ndaw amee rekk dana mën a xam nu muy def. Mu mel ni kon nag dafa am benn tubaab bu ñoo wax André Malraux, wax na ni xarnu bii nuy dugg, nee na suñ ko delloowul ci sunu boroom, nee na àdduna tukki ci sunu kaw, ndax crise yi bare na, jaaxle yi bare na, te kenn rekk ko mën a faj muy Yàlla. Bu dul Yàlla kenn mënu ko faj. Buñ ko ko delloo nag mu faj ko. Mu mel ni itam àdduna xam lan la farata la, ndax bi fi yonent bi jógee Sidna Abubakar jël ba ñu am ay jamono, dafa am ñu ñëw di ko tawat mbalit mu bare mu ñu dajale ci gannaaw dëkk bi, te comme moom moo fi wuutu yonent bi, na wax nu ñuy def mbalit ma. Mu ne na ko ñépp topp, ñépp topp ba ca gannaaw dëkk ba. Ñu ne ko yii yépp ay sën la. Mu ne àdduna bi ngeen di xëccoo day mu ngoog, lépp sën la, lu ci bees bees, waaye lu ci màggati di mbalit. Pour wax la ni xëccoo sax dafa am fu mu yem. Bu ëppee rekk nit di rab, te nit dafa tedd. Waaw, nit dafa tedd. Dañoo am sunu benn doomu ndey, ñu di ko wax Boubacar Obey Diop, rahmatullahi alayhi. Mu am benn journal bu ñoo wax L'Ouest africain. Mu dem seeti buur bi nekk ci Maroc, di ko laaj lu mu xam ci mbiri àdduna. Mu di ko tontu, mu di ko laaj, mu di ko tontu, mu di ko laaj, mu di ko tontu, ba ñu agsi ci Sénégal.
Mu ni ko loo xam ci suñu mag ñu baax ñi ñu fa suul? Mu ni ko la ma ca xam de mooy seen cër ma nga jóge ca seen borom. Am nañu nag ay wëllëre ca Mauritanie, am nañu itam ay wëllëre fii ci Maroc, wante seen may nag seen boroom a leen ko jox. Te loolu fierté la ci ñun, ndax nègre lañu, te nègre dafa bari ñu koy féetale gannaaw. Bu nu xamee ni Yàlla moom féetale wuñu gannaaw rekk, boobu baax na. Mu dellu ci li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni Seyid Cheikh Ahmed Tijani maak moom dañu bokk atelier, waaye bu dara desul nag lu dul roy,
duma ko roy, maamam laay roy.
Lu ma da xàmmel maamam sax na am
foo yem ak moom. Maamam laa wax, na am foo yem ak moom. Ndax keroog bu mu jullee ñaari rakkam ya moom yonent bi, ñaan la mu ñaan, war fas wa, fas wa dox ñaari tànk tërëf, yonent bi daanu, maggu ndeyjooram xotteeku. Julli jot, mu ni mënul taxaw, nañ ko may mu toog julli. Ñu may ko mu toog julli. Ba mu jeexalee julli ga mu geestu ni leen:
Da ngeen defe ni duma nit, nit la,
duma Yàlla. Ne kon duma ñaan ñaan gu réy gi ci seen kanam ba noppi fas yi di ma daaneel jël ba day ni mu may daaneel.
Pour wax ni yëf yi dafa am borom, te borom dafa tëxët. Yàlla ku tëxët. Cheikh El Hadj Malick daf ni sopp naa léppam, waaye sañ-sañam laa gën a sopp. Ndax li mu sañ moom rekk ko sañ. Waaw, sañ-sañam. Am na gan ñu fi ñëwoon
ci fan yii,
seen soxla moo doon li Maodo daan wax ci wolof,
ñu traduire ko,
bind ko, ndax dañu ni dañu dégg ni moo gën a diis
li mu bind ci arab.
Ñuy laaj nag sañ-sañ ci wolof ndax mooy audace
ci tubaab. Ma ni leen déedéet.
Yàlla ku audacieux la, jekkul. Ma ni te bokk na ci ñu ni ma kon nuñ koy firee, ma ni leen légitimité. Waaye bu leen def mukk audace. Gis nga dafa mel na bés benn jigéen
Ba ñépp dajee ni ñetti médaille Yàlla jox na ko jigéen ñi nekk ci xeetu Muhammad. Jox na Fatima, jox na Aïcha, mu des bu ñetteel bi ñu jox ko Asmaa bintu Abu Bakr, ndax ba mu den ndaw moo daan këmbkaay ñam yamu leen daan dabe. Te loolu ndaw lu jigéen yen ko boppam, fu jihaad ji toll mu toll fa, ñu wàññee ko may ko Az-Zubayr ibnul Awaam, doomu bàjjanu yonent bi, muy jëkkëram ba ñu am ay doom ba doom ya mag. Wax bu tuuti dox seen diggante, Zubayr ibnul Awaam wuti ko pour dóor ko, te Asmaa u nag du daw, ndax ba mu feree la tàmbale xare. Waaw, xam na ni Zubayr gaynde la, moom jigéen la, wante du daw. Zubayru di ko dóor, mu yëkkati loxoom, dóor ba dal ko, loxoom damm. Doom bu góor bi Muhammad dal di jóg dox seen diggante, mu ni ko randul walla muy pasem. Mu ni ko duma randu nga rey ko. Mu ni ko kon nag pasem la. Keroog cin tàkkul, mooy bés bi gën a yërëmtalu ci lislaam. Sidna Umar topp kër mag ñi, kenn ku ne mu la delloo ko ci Yàlla, te bu ko kenn commenté. Am na loo xam ni ku ko commenté des ci. Ba tey pour won la ni Yàlla sañ-sañam mi ngi ci fekk ngay nekk nit. Boo dee yonent it mu won nit ñi ni leen yonent la wante nit la. Lu am solo la. Am na ñoo xam ni buñ leen joxee ñaan sax pour benn soxla, ñu ñaan ko te jotuñu soxla ba, dangay dal di gis ñu commencé di bëgg a wone ni Yàlla xëy na léegi dafa jëm ci mag, walla xëy na man-man bee demeetul noonu, te fekk ne yëpp cooberam la. Waaw, mu mel ni kon nag àdduna soo ci nekkee li la ci tax a nekk danga koy xam. Ci université ba woon ca Bagdad dafa am ñaari professeur yoo xam ne ay kal lañu, di kalante ba kenn ki ni ko ah àdduna daal yàqu na.
Moroom mi ni ko ba mu yàqoo du tey. Mu ni ko kañ la yàqu woon? Mu ni ko ba malaaka yi waxee Yàlla ni ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Yàlla ni leen a'lamu ma la taalamuun. Waaw, Yàlla dafa ni bind naa lépp ba mu jeex, si ndax ak melentaan ak fel ak teeñ ak ñey ak palaat bi muy séddee rab yi, bu séddee ñay sédd fel. Bu séddee ñay sédd fel. Mu ni kon nag bind naa ñépp, waaye dafa am lu may bëgg a bind, ku may bëgg a bind ku tudd nit. Malaka yi ni ko bu ci dugg mukk, ndax xam nañu façon am, ku bare ay la. Boo bëggee mu doxalal la sa kaw-kaw, kaw-kaw mooy planète, sa kaw-kaw bi ñuy wax suuf, noo ko dàqa doxal nit, bàyyil mu doxalal la ko te nga bañ a bind nit. Boo ko bindee xuloo dootul jeex, boo ko bindee xare dootul jeex, boo ko bindee wujje dootul jeex. Kon jarul bind. Yàlla ni leen li tax ma di ko def xamu leen ko, man rekk maa ko xam. Kon nag tàgguwuma leen, yëgaluma leen. Wante la ñu waxoon ci doomu aadama yépp ñoom malaaka yi am na. Moo tax kooka laaj moroom mi ni ko ndax booba la baaxoon? Mu ni ko booba kay baaxul. Mu ni ko waaw, keroog bi ñuy doggali sunu maam Aadama te fekk xel des na ci moom, te mu wax ni taxayaratil bilaadu wa man alayha fa wajhul ardi muxbarun qabix. Bi sët yéeg doom yi di jooy ni ko maam toog fi ba ca kanamati tuuti rekk. Mu ni leen suuf soppeeku na, ñi ci dëkk soppeeku nañu, ñu ngi commencé di reyante. Waaw, te itam rekk mel na ni nag kanamam leere woon bi may sog a wàcc, poussière yàq na ko ba kenn xamatul lu moo niru. Kon nag ma dem rek moo fi des. Mu ni ko ndax booba la àdduna baaxoon? Mu ni déedéet, booba kay baaxul. Mu ni ko keroog ba axu Aad, wadkur axaa Aad id andara qawmahu bil axqaaf. Mu ni ko.
Ko ba mu digalee giiram ga pour ñu wattandiku ñaaw làmmiñ te wattandiku bon xol, ñu te tëj ba Yàlla alak leen, moom mu mucc. Ba mu ñëwee fekk dëkk ba yépp dara taxawatu fa. Mu ni ko ba mu waxee ni bilaadun bilaadun biha kunna wa kunna nuhibbuha ida al ahlu ahlun wal bilaadu bilaadu.
Mu ni ko ba ñu alakee waa Aad te góor ga leen doon tere ñu bañ ko déglu, mu dem bàyyi leen
gannaaw ñu alak leen,
mu dellu si fekkatu fa lu taxaw, amul ku mu waxal, mu yëngal boppam ni ah, réew la mu ma dëkkoon de,
te it bëggoon naa ko,
waaye ba ma koy bëgg ak di fa nekk booba nit ñi nit lañu,
réew mi it réew la woon, waaye
buñ ca génnee Yàlla def na la mu xam. Mu ni ko ndax booba la baaxoon?
Mu ni ko déedéet, booba kay baaxul.
Mu ni ko waaw, ba woykat ba waxee Labiid ba muy wax ni ذهب الذين يطاف في أكنافهم وبقيت في خلف
wala fi xalfin, bu la ci neex,
بالفتح أو بالسكون. بلاد ذهب الذين يطاف في أكنافهم وبقيت في خلف فخلف من بعدهم خلف.
Waaw.
Mu ne ah, ña neexoon ngan de
ñu ngi ci biir bàmmeel yi léegi. Ña neexoon ngan ni ñu ngi ci biir bàmmeel yi léegi.
Te ñi leen wutu nag xamuñu nu nu leen di def, ndax demuñu jama dikkuñu cëng. Mu ni ko ndax booba la baaxoon?
Mu ni ko ah, booba kay baaxul.
Mu ni ko waaw, bi alxurubul hashimiya ñëwee ndax booba la baaxoon?
Mu ni ko booba kay baaxul.
Mu ni ko waaw, xam naa bu fekkee woon tey dina ko laaj ndax première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ndax
boobu la baaxoon. Daf ko fekkewul rek ne kon mu wax ko ko wallaay.
Pour won la ni àdduna ni mu mel rek la mel. Musu ci jóg. Yow nag yaay am njàmbaaru xam li li fi indi. Waaw, yaay am njàmbaaru xam li li fi indi. Daa dafa am benn jigéen Bu ñuy wax Rabiat al Adawiya, Sëriñ Babacar daan na ko faral di cité, ndax jigéen ju xàmme la. Jigéen ju xàmme la. Nee na ñetti taxawaay rekk moo am: bëgg àdduna, bàyyi àllaaxira gi, bàyyi Yàlla. Toppatoo sa àdduna, walla nga bëgg àdduna, bëgg àllaaxira. Toppatoo sa àdduna nag, toppatoo sa àllaaxira. Nee na walla nga bañ àdduna, bañ àllaaxira ngir bëgg Yàlla. Mu ni man nag boobu laa taamu. Te jigéen la. Nee na bëggul àdduna, bëggul àllaaxira, ndax àllaaxira aljanna rekk a ca nekk. Te nee na aljanna yitteelu ko, moom Yàlla la nopp, na ko Yàlla xool, sunu borom xool ko. Xam nga cër yooyu moo tax arab yi di léeb ni nit ñu ngi koy xàmmee ci tànnam. Am na ñoo xam ni bu ñu tànnee rekk nga xam ni dañu doyati. Am ñoo xam ne bu ñu tànnee rekk nga xam ni jàmbaar la. Moo tax boo dee tànn ñett, danga seet seen rawaan. Bu seen rawaan amee yërmande, duggal. Bu seen rawaan ñàkkee yërmande, bàyyil. Boo dee tànn sëriñ, seetal rawaanam. Bu rawaanam bonee rekk waccal. Bu rawaanam amee yërmande rekk, àndal ak moom. Boo dee tànn jabar, danga seet rawaanam. Bu rawaanam amee yërmande, jàppal. Bu rawaanam bonee rekk waccal. Boo dee tànn buur, danga seet rawaan. Bu rawaanam baaxee, tànnal. Bu rawaanam bonee, waccal. Yonent Yàlla Yuusufa dañu ko dugal ca teen ba. Sàmm ba ñëw di root, gis ko, génne ko, di ko yóbbu pour jaay ko. Waaw, kon dina ci am xaalis tabarkal. Waaw, booba ndaw la te ñàkkul fayda. Ba Yàlla dogalee, boo demee ci université Bagdad, mas na am face à face bu metti bu ci am. Ñuy wax ni la ko lekk ak zibu la. Bil hamzati. Ñi ni déedéet, ziibu la bil yaa. Mu jural la ko werante ba Bagdad di bëgg a toj. Waaye gis nga borom jàng, la la jaaxal daf koy yomb. Kenn ci professeur yi
Ni leen ak zibu la ñuy wax, waaye kenn du wax ziibu. Ñu ni ko lu tax? Mu ni istadaba ak istadaba moo tax ca la ko xam. Boo nee istadaba bil hamz mooy mi ngi till tillulu. Waaw, boo amee hamza rek mi ngi till tillulu lay firi. Waaye boo nee nag istadaba amul hamza, nee na mi ngi jeex ba dara desul ci moom, moom lay doon. Wallahi. Xam nga ak zibu dafay firi gaynde, waaye ci xam-xamu bayaan la génne. Xam nga góor gu mag am doomam bu mu bëgg, nga bëgg ko wax ni ko sa doom bu góor bi nga bëgg gaynde lekk na ko, bayaan nanguwu ko, ndax lekku gaynde bu ko mag jeneeree rekk xëm ci doomam. Lekku gaynde bu ko mag jeneeree ci doomam ni gaynde def nit foog mu xëm. Moo tax foofu zi bu ji firi till ñu indi ko fa mu remplacer gaynde, pour buñ ko nee till mu naan ah xëy na kon deeagul bokk, bu fekkee till rek la, yaakaar jooja rek a tax ñu indi ko. Waaw, waaye bi mu nekkee ci kaso bi te sunu boroom gis ni doomu aadama yi soxla nañu ndimbal, dafa ko jox xelu kenn ku nekk dina ñëw ci sa cellule, nuru la, wax ak yow, laaj la loo def, lépp ñu di ko ko wax, mu di ko enregistré.
Moom yonent Yàlla Yuusuf.
Comme ni avocat yi def, comme ni juge yi def, booba amul foofa, ndax buur ba borom bakkan la woon, bakkanam rek la xam. Ña ca kaso ba nañu dee ba dem àllaaxira, yoonam nekku ci. Te Yàlla itam nag fa mu lay walloo doo ko yëg, mu indil leen Yuusufa ñoom waa kaso ba. Muy laajte kenn ku nekk lu la jot, ñi feebar mu ñëw laaj, ñi mu mën a jox.